Alhamdulillah alladi bi nicmatihi tatimmu salihat, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalq sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatim annaasiri alhaadi ila siraati llahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Yaa sheykhana Ahmad Tijaani maljaana a'la alwasaa'ili lirrahmaani man jaana. Haadha zamaanu zamaanun haala jumlatana fi kulli yawmin bima naxshaahu yaxshaana. Wa antumul xisnu fi shay'in nuxaadiruhu bika staxasna bima narjuhu makaana. Wa rida almalik alalaami an sheykhina wa sanadina wa usratina mawlaana alxaaj Malik alayhi rida almalik wa an saa'iri xulafaa'ihi wa muqaddamihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddiin. Saaxib alfadila al imaam alxaaji Nuuru Ndaw, mumathilan lil imaam al akbar alxaaji Gora Ka, siyaadata umdati madinati Faal, saaxib al siyaada, ayyuha al ixwatu wal axawaat, asxaaba jawharati alkamaal wa salaati alfaatix, bil asaalati an nafsi wa niyaabatan an saaxibi samaaxa alxalifati alaam li taifati tijaaniya alcheikh Seydi Abi Bakar Si Muhammadul Mansour, wa bismi kaafati al usrati almalikiya attiwaawaniya nuxayikum bi taxiyati alislaam wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ndokkeel leen ci seen bis bu tedd bi nekk xadaratul jumaa, waaye itam nekk bésu feet. Ndax dañu wax ni at yi am nañu sang, ni at yi amee sang noonu la weer yi amee sang, ni weer yi amee sang noonu la bés yi amee sang, na bés yi amee sang it noonu la waxtu yi amee sang. Ñu ne at mi sangu at yi mooy sang, mooy at mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Ñu ni weer yi mooy weeram moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ni bés yi ñaari bés di ko xëccoo, waaye ñu ni cër bi nañ ko jox aljumma, ndax altine ci la yonent bi gane àdduna, waaye dañu wax ne aljuma mooy sayyidul ayaam. Ñu ni ci biir waxtu yi it am na waxtu wu Yàlla tànn muy saatul ijaaba. Suñu sëriñ Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif il Fatimi radiallahu anhu wax ni tegtal bi ko maamam jox ci saatul ijaaba mooy bu nu julee tàkkusaan ba waxtu dox ca, la nekk diggante waxtu woowu ba timis, loo fi jàng, loo fi ñaan Yàlla nangu. Moo tax ñu taamu yowmul jumaa gannaaw tàkkusaanu àjjuma, bu ñu demee ba diggante tàkkusaan ak timis des waxtu, suñu sëriñ Mawlaana Cheikh Ahmad Tijaani Chérif dëxëñ ko ci biir tariqaam, Muy obligation ci taalibe Tiijaan. Danaa faral di wax ni taalibe Tiijaan du warta manqué xadara. Taalibe Tiijaan warta manqué mbalaanu wasifa. Taalibe Tiijaan warta sàggane laazim gannaaw julli tàkkusaan. Moo tax fa nga toog balaa ngaa jug def fa sa laazim. Boo ko fa deful rekk doo ko def. Bari na ku toog ba mu yàgg jëfeetul zikaram, jëfeetul wérdam na mu ware, sàggane yu mel noonoo ko waral. Kon tabaarakallaahu, bi nu jullee timis, bi nu jullee tàkkusaan ba bi nuy julli timis, bépp taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérifil Fatimi bu nekk fii ci Madina Fall ñëw nga teew ngir jooxal farata woowu. Bu nu jàngoon Fatiha gannaaw timis ñépp dem, li nu bëggoon ci bis bi Yàlla defal nanu ko. Waaye nag xam naa lii dañ ko cee ñambaas rek, waaye nee nañ ñambaas yàqul sër bu ko dul yëbbal. Mu mel ni nag fan yi yëpp maa ngi xeexante ak sama baat bi, ndax lii ma ci am tey sax daanaka dama naan xadara bee nu ko may. 3 fan xaw ma ñeent ngi du ma wuyu téléphone, ndax su ma nee aloo ki may waxal du ma dégg, danaa wax ba jeexal te du dégg li may wax. Waaye tey nag Yàlla def na sutura nu mën a yënguwaat tuuti. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ñu wér, defal nu ko, defal leen ko. Mu mel ni xadara yi paase maa ngi doon wax naan dama jëloon xutba Cheikh Al Hadji Malick bi mu def ci ajjuma, ndax nag Seydi Hadji Malick foofu la rawee ñépp. Waaw, bindu xutba boo xam ni jamono du ko raw mukk. Am na xutba yoo xam ne boo ko doon jàng fii soo moytuwul ñu ni la tëjal. Waaye xoolal Maodo, te nag loolu moo nekkoon yitteem, ndax li mu ñaan boroomam ba mu demee Màkka mooy néeg yu bari yu ñu lay jaamu Yàlla, Yàlla na bari ci Sénégal, te man Maodo ma bokk ci ña koy taxawal. Kon bu fekkee ni dem nañu ba jumaa yeeg jàkka yi bari fii ci Sénégal, te bu nu jàngee xutba Cheikh Al Hadj Malick tey balaa nu ko jàngati 5 at wala 6 at jaru ko. Moo tax xutbaam boobu damay wax ni programme dund la, ndax lu ëpp 6 wala 7 xadratul jumaati maa ngi ca xaaj bu njëkk ba, yeggaguma ci xaaju ñaareel bi. Xam naa tey nag ma dugg ci xaaju ñaareel bi, te mooy deuxième page bi, ndax fa mu tàmbalee usikum bi taqwallahi al azim allazi albasakum riyash ba ca tëj ga, ilimaan toog bu jugaatee alhamdulillahi allazi ibtada bi nafsihi qabla an yaxmadahu xaamid, tàmbali ci li ñuy wax istihlaal. Ñi jàng arab ak ñi bind ci wàllu bayaan ak mantiq xam nañ lan la istihlaal di jariñ. Tudd Yàlla, bàkk ko, wane li ngay war a tudd ak fi nga jëm. Waaw, ba mu fa tolloo nag ba yegg ci yaa ayuha nnaas iyaakum wa taxaaluf. Waaw, iyaakum wa taxaaluf, ndax xamoon na ni jamono ngi ñëw, jamono wuute rek lay doon ak juuyoo, te moo ne li nu am yëpp benn la. Waaw, iyaakum wa taxaaluf wa'tasimu bi xablillahi wa taaluf. Gis nga Maodo, bayaan du ko jam, arud du ko jam, Balaaxa du ko jam. Waaw, usul du ko jam. Fa mu tàmbalee iyaakum wa taxaaluf, parce que li mu bëgg mooy li usuli yoon yi di wax ni darul mafsadati muqaddamun ala jalbil manfaa. Jeñ lor moom la ñu war a njëkkee ci bijji njariñ. Mbokk yi nag, li xew léegi ci àdduna bi mooy ku ne la nga la yitteel mooy bijji njariñ. Waaw, wut profit rek, wut profit, wut profit. Fu ne ngay jug di fa wuti, di fa xëcc la ngay xëcc, xamoo sax ndax dana yegg seen déet, waaye yaa ngi wut, yaa ngi wut rek, te jéemoo teet balaa ngay wut, ndax xamoo ba xam li ngay wut bu ñëwee te fekk li nga war a teet teetoo ko, ndax dana fi nekkam déet. Moo tax mu ni iyaakum wa taxaaluf, balaa ngeen a toppatoo lu jëm ci seen bien-être, toppatoo leen seeni diggante, toppatoo leen seeni relation. Waaw, nga daw fekk sa mbokku taalibe mu ne ci jafe-jafe, mu ne ci xat-xat, nga fexe ba mu yomb ci moom. Sa mbokku taalibe am lu mu yëg ne ca côté bële, yow nga ne ci côté bii, nga xam ni boo doxul dem fekki ko du ñëw fekk si la, nga dox fekki ko. Iyaakum wa taxaaluf. Ñun kañ la ñuy wuute ba kañ? Waaw, wuute nañoo wuute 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 ba xamatuñ sax ci lan la ñuy wuute. Xam nga li dal arab yi, bu ngeen moytuwul moo ñuy dal. Am ko wax ni ittafaqal arabu allaa yattafiqu, mu ne arab yi am nañu consensus. Ñu ne ko lan mooy consensus bi? Mu ni mooy ñu bañ a dëppoo ba faaw. Loolu moom ñoom ñëpp a ci d'accord, mooy nun duñu ànd ba faaw. Waaw, moo tax li leen dal dal leen, musiba yi leen dal. Boo xoolee àdduna bi fi mu yegg léegi, réew yëpp avancé, ñoom ñu dese ginnaaw. Te la tax réew yi avancé yëpp ci seen loxo la jaare. Bu dee pétrole ci ñoom lañ ko xamee, bu dee or wala diamant ci ñoom lañ ko xamee, bu dee gaz ci ñoom lañ ko xamee. Waaye ana njariñ la? Lu mu leen jariñ? Parce que ñu ngi rayante. Lu mu leen jariñ? Parce que bëggante wuñu. Li mu leen jariñ? Parce que ànduñu. Te gis nga, bari na looy sikke nit ci biti, fekk ñàkk gi nga ñàkk ànd ak sa mbokk moo la ko yóbbee. Waaw, la ngay sikke nit ca biti du moom moo la ko teg, sa mbokk mi nga àndal la. Ma nettali leen, dama dégg barki démb suñu waajur wu baax di xalifa maam Amari Ndaak Sekk, xalifa bi muy waxtaan ak ndaw ñi. Bokk na ci la mu wax ak yéen, yaakaar naa wax na ni yéen ndaw ñi maa ngi leen di dénk na ngeen wattandiku bàyyi sa wasiila. Dafa xew léegi, ku ne fa nga ngoyoon wala fa nga téye woon, xëy nga bis bàyyi loola dem ca leneen, la la ca yóbbu sax doo ko xam. Alwasilatu mooy ki Yàlla dogale digganteem ak yow, ni la fexeel ba jaar ci moom, boo jaarul ci moom doo ma gis. Léegi nag waxuma sax bàyyi, waaye da ngay gis koo xam ne day collectionné bu teyee ci kii, bu subaa ca kële, gannaaw suba ca kee. Mu wax lu yéeme. Li mu wax, ma ni xale yi bàyyi wuñ ko xel. Xam nga dafa wax ni gis nga ki nga bàyyi muy sa wasila, soo ko bàyyee dem ci beneen wasila, nee na madadu wasila boobu mooy tëj bunt boobu ci tariqa bi. Ki nga ni moom laa jox sama kurus, jaayanteeg moom, mbaa nga def luy niru loolu, nga xëy bàyyi ko ni maa ngay dem ca diw. Su dee ci tariqa bi ki nga bàyyi, gis nga bu ko kooku ëppoon 100,000 martaba, moom bis boobu martabaam dana yokk ba mu mën a dem mëdd bunt boobu.
Xam nga noo koy déggee? Man dama ko dégg bi mu ma waxee loolu, bi mu waxee loolu ni ma ko déggee, dama dem ci benn agence, ci benn banque, ma dem di jënd carte prépayée yooyu yi nga xam ni léeg-léeg nga sol ci dara pour looy mën di defee say yenn achat. Ma dem jox ko ni ko carte bi lu muy jar, mu ni ma nangam lay jar, ma yëkkati xaalis bi jox ko. Waaye bi ma ko joxee xaalis bi tuuti tuuti mu ngi nekk ci machine bi, mu ni ma jox ma sa carte d'identité. Ma yëkkati sama carte d'identité jox ko, mu ne ci machine bi ba mu yàgg mu jékki-jékki daal ni ma yow amoo woon carte? Ma ne ko waaw, amoon naa benn de. Mu ne ah, kon nag doo mën a am beneen. Ma ne ko waaw, carte ba daf maa réer, doo ma dimbali rek ngir Yàlla. Mu ni ma carte bi valide na ba tey. Mu ni ma tànk mi ngi valide, tànk mi ngi valide, mënatoo am beneen carte lu dul booba jeex. Ma ne waaw, kon li góor gi wax dëgg la. Waaw, segam tubaab moo mën loolu, ah, te tubaab xamul xëybu. Waaw, ki nga am mu xam xëybu nag, est-ce que mënul organiser njabootam ba loolu ñu nar a def du fam? Te loolu la Cheikh waggaree tariqaam bii, parce que xamoon na ni jamono ngi ñëw yi dana am ñu def pexe yooyu. Waaw, pour indi confusion rek, mu ni maamam sécuriser ma tariqa bi. Ni nga ma koy sécuriser mooy gis nga su la Yàlla nattu woon nga dem ci xale bu am ndigal bu majeur, nga dem mu jox la tariqa bi, nga xeeb jëmmam wala nga xeeb tolluwaayam ba bàyyi ko fi dem di seeti keneen ku gën a mag wala keneen ku gën a ngand, xale boobu moo lay mëdd. Waaw, loolu ci sécurité yi la bokk. Moo tax tariqa bu am sécurité la. Xam nga léeg-léeg xale yi am na téléphone yoo xam dañ naan téléphone bii kenn mënu koo bët. Tariqa bii ci tariqa yi am sécurité la bokk. Moo tax boo ciy jéem a jouer wala nga ciy def manipulation, tariqa bi dafay lànk, boroom tariqa bi day tëj. Gis nga am na programme yoo xam ni soo ci bëggee manipuler rek mu bloqué. Fii ci tariqa bi am na. Bu dee ci awraad yi soo ci bëggee manipuler mu bloqué la, mooy nga dem jël loo amul ndigal. Su dee ci jëfandiku win wi soo ci bëggee indi manipulation mu bloqué la, sa dara dootul yéeg. Ngay yaakaar ni dañ laa liggéey ak, wala nga yaakaar ni dañ laa yàq ak, wala nga yaakaar ni yaakaar du dara, parce que programme tariqa bi moo fiable. Kon nit ku fiable rek lañ koy jox, waaye nit kuy waga jaane bokkoo ci. Waaw, loolu moo tax bi nga xamee ni Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu dafa dem benn dëkk di fa jàngi, booba ci njëlbeenam la góor ga newoon ca dëkk ba di ko seetlu, di ko seetlu, di ko seetlu ba gis ni Maodo mi doy na ko. Fekk na góor gi dëkk booba mu ne benn bés Cheikh Al Hadj Omarul Fuuti mës na faa dem, ñu teral ko teraanga ba sedd xolam. Cheikh Al Hadj Omar ni leen tey ci bés bi yéen ñëpp jox naa leen tariqa Cheikh, te kenn ñaanu ko, waaye boroom ndigal, waaw, kenn ñaanu ko ko, bég bu mu bég ci teraanga biñ ko defal. Moo tax mu ni yéen waa dëkk bi tey jii ku fi juddoo rek may naa la tariqa bi. Ah, góor gi moom yaakaaroon na ne affaire bi Du noonu. Mu gis Seydil Hadji Malick ni mu mel ak wattoom ak ragal yàllaam. Bés rek mu dajale waa dëkk bi yëpp ñu ñëw, mu ni leen xam ngeen yéen da ngeen a toppoon ci sama ginnaaw. Mu ni waaw. Ñu ni ko waaw. Mu ni ku dem nag ba ñu di la topp ba nga mujj di toppe, war ngaa woo ña leen topp wax leen ka ngay topp kan la. Ni leen Malick Fawad mii day seetlu naa ko, xool naa ragal yàllaam, xool naa maanoom, xool naa njubam, xool naa xam-xamam, xool naa sellam, doy na ma. Ñëw leen ñu ànd ma dénk ko sama bopp. Waaye naka mu yegsi ci Maodo, Yàlla xamal na Seydil Hadji Malick ni kii jëloon na tariqa bi. Waaw, naka mu ñëw ci góor gi rek, Seydi Hadji Malick ni ko ah góor gi jëlulee woon tariqa bi. Góor gi doog a fàttaliku ñëw ci Alxaaji Omarul Fuuti. Mu ni ko ah benn jamono de am na góoru tukulóor gu fi ñëwoon, ñu teral ko nag mu teraanga ba rëy ci moom. Mu ne ah yéen ñëpp tey may naa leen tariixa bi. Ci la ko Cheikh Alxaaji Malick ni ko ah kon nag sañu ma leen koo joxaat. Waaw, ak a bari ñu mu dal ci jamono bii. Bari na koo jox tariixa bi, boo nattee fa mu jaar, jaar na ci juróom wala juróom benn nit. Waaw, di jël rek, jël rek, jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, jox ma, yaakaar ne affaire bi collection la, te du collection. Kon yéen ndaw ñi na ngeen wattu yooyu, parce que ñu ngi jëm ci jamono boo xam ni xam nga li nit di jàpp, te léeg-léeg ma di ko wax, jamono moo yegg foo xam ni soo bëggee bis bu ne ka la jox tariqa bi nga di ko gis, di toog ak moom, muy wax ngay dégg, ngeen di bokk naan ataaya, day jafe, te day gën a jafe, parce que yegg nañu ci jamono boo xam ne am na ñoo xam ne sax ka leen joxoon tariqa ba seen gisee ñaarul. Waaw, ka la jox tariqa bi kenn gisee yéen ñaar bu ama bu ñaaraatee ëllëg yowmal qiyaam la. Te Cheikh nee woon ne sama tariqa dana yegg ci xat ba foofu, waaye mu ni lenn rek moo ma mën a yàqal, mooy kasratul inkaar. Waaw, kasratul inkaar, bari looy sikk. Waaw, di jëw sa kilifa ci sa xol, di weddi sa kilifa ci sa xol te doo ko yëg, yaa ngi dellu ginnaaw. Gannaaw Sëriñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu mu wax ko fii, benn nit bu ñëw ni ko nun de li nu jaaxal mooy sunu njaboot yi kenn ci jubluwul tariqa bi. Sëriñ Abdou ni ko waaw, parce que da ngeen nuy jëw ci seen kanam ñu di ko dégg. Waaw, nit bu fekkee ka nga yaakaar bu toogee, boo toogee ak sa njaboot di leen jëw, kañ lañ koy wekk? Te damay wax ni kilifa kenn du nit, njaboot kenn du ko yedd ci mbedd. Waaw, njaboot kenn du ko yedd ci mbedd. Ku dem bay yedd sa njaboot ci mbedd rek, sa kilifteef des na, parce que kano yi nga mën a jaar pour wax ak moom bari na. Waaw, dama dégg Serigne Abdou Aziz mu ni dafa am góor gu muy waxtaanal, góor gu neex. Góor gi ni ko man de dama toog ci jàkka ji, nee na mu ni ko sëriñ bi, mu ni ko ah, mu ni ko ndekete di nga seen nit am ci moom arrière pensée, ndekete moo la raw. Mu ni ko dama toog ci jàkka ji, benn xale ñëw, nee na sol tubéy ju yam fii ci bëti wóom yi, nee na daldi jug, nee na fekk man julli naa ba pare yor sama kurus, nee na mu daldi ñëw kàbbar, nee na daldi julli, nee na sëlmal rek, nee na ma dal ci kawam te xaw ma ko. Nee na ni ko waay yow daal yaa yeree di ko, yow tubéy ji ngay jullee ci jàkka ji. Nee na mu ni tekk, déglu ma ba ma wax ba pare, mu ni ma góor gi, ma ne ko mu ni ma yow de xamoo teggi ni wax. Nee na ma ne ko moo doom luy teggi ni wax? Mu ne ma teggi ni wax ñaar la. Bu Bu ci njëkk mooy ñu laaj la, ba ca topp mooy la ngay wax ka nga koy wax mu doy ko. Mu ne ko laajuma la te doyoo. Nee na mu ne ko ah doom. Mu ne ma beneen bi ci desit mooy xamuloo tegginu laaye biire. Ma daan ni ko doom kay toog. Mais mu ñëw toog ci sama wet, ma ne ko doom wax ma lan mooy tegginu laaye biire. Mu ni ma dañu wax ni ñett lil mansuuxi, ñett ki ñuy laaye biire moo ko moom, ñetti teggin. Mu ne ko yeneen ñett yi kii laaye biire moo ko moom. Mu ne ko amma li naasixi an takuna sirran, an takuna bila isti'laa'in, an takuna bi tawaadu'in. Mu ne ko gis nga ki ngay yedd, sooy waxanteeg moom dëgg, nee na teggin bu njëkk bi nee na bul ko wan ni ko maa la ëpp xam-xam. Xam nga léeg-léeg alxikmatu daalatul mu'min, du dëgg. Sa mbokku taalibe su defee naka su dul noonu, waaw, bu fekkee yaa ko ci tane, ah woo ko. Mu ni ko bu njëkk bi mooy na nga ko woo ci secret, an takuna sirran. Laaye biire kay an nasihatu dafa war a nekk ci sutura. Duggal ci néeg, duggal ci néeg, mu dugg ci néeg. Boo ko fekkee ci mbedd mi woo ko ci biir kër gi, boo ko fekkee ci biir kër gi dugal ko ci biir saal bi, soo ko fekkee ci saal bi dugal ko ci biir néeg bi, yéen ñaar dong ak Yàlla. Nga ne ko ah man de dama laa bëgg a laaye biire nangam ak nangam ak nangam. Mu ni soo koy defit na nga ko def ci toroxlu, ci bañ ko wan ni ko maa la ëpp xam-xam, maa la supérieur. Waaw. Wàcce sa bopp ci booy wax ak moom. Mu ne ko yooyu mooy teggi ni kii laaye biire. Mu ne ko waaw doom, ki ñuy laaye biire lan mooy tegginam? Mu ne ko bu njëkk bi mooy bu fekkee wax nañ ko te lañ ko wax di dëgg na ko nangu, an yaqbala nasiha. Mu ne ko bu ñaareel bi an yunafiza nasiha, na ko jëfe. Waaw, bu ko rëy tax mu ne lii ma di wax kat duma ko def ndax moom nangam moom nangam moom nangam. Xam nga bari na nit ngay wax ak moom, yow boo koy wax yaa ngi koy xeeb, yaa ngi koy mépriser. Ki ngay waxal di ko mépriser, mais nawloo woo ko. Bu dee sa mbokku taalibe nawloo woo ko, parce que li war a dox sa diggante ak sa mbokku taalibe mooy nawlonte. Léegi dafa mel ni Ilimaan wax na ko. Xam nga Sëriñ Babacar Sy lii mu nettali, Sëriñ Abdou Aziz Al Amin radiyallahu anhu laa dégg mu wax ko. Dafa wax ni dafa am ku nekkoon ci kër gi, nee na booba Yàlla boole ko ak moom, mu takkook moom di xëy di ñëw ci moom. Sëriñ Abdou nee na Yàlla dogal soxnaam génn, Yàlla may ko gan. Waaye nee na gannaaw lu njëkk Yàlla di may soxna si gan, dafa am yu ma dégg ci moom te neexuma, ma xaw ko mere nag. Nee na bis ba mu jotee it li warloonte sama digganteeg moom ci teraanga def naa ko, te mooy jox naa ko xar, may ko mbubb, yëkkati xaalis jox ko, wut délégation bu am solo ñu dem. Waaye mujjumaa dem nag man. Waaye nee na Serigne Babacar Sy ci boppam xelam mooy Serigne Abdou Aziz warul nekk ci kër gi. Nee na ma dem ba mu xaw a naaj rek ma ñëw di nuyu si Serigne Babacar Sy. Nee na naka ma ñëw di ko nuyu, mu ni ma ah yow foo looy wut fii? Ma ne ko ah ci lan? Mu ni ma ah sa mbokk mi du tey la tuddam bi. Ma ne ko waaw. Mu ni ma waaw lu la teree dem? Ah laay nee na ma may wut nag raison yu war a mën a tax Moom Serigne Babacar mu nangu li may wax. Nee na ma ne ko ah waaw, moom de xam nga jamono yi yëpp sax dafa am yu ma commencé dégg ci moom. Mu ni ma loolu terewulaa dem. Ma ne ko ah wax nañ ni agent secret la. Mu ni ma loolu warulaa taxa tere dem. Ah maanaam man daal di noppi nag, amatuma lu may lay. Nee na mu ni ma Abdou Aziz, ma ne ko labbayka. Mu ni ma gis nga nit, mu ni ma bu yeesoon ba mel ni Firawna, bu la tàllalee loxo ni la kaañu ànd, bu mu la gën a gore. Mu ne ko waaye bu baaxee ba mel ni Muusa, nee na bis bu la nee bu ñu ànd wala dootuñu ànd, ne ko Yàlla bu ñu daje yowmal qiyaam. Mu ne ko loolu mooy ànd gor, loolu mooy àndu nawle. Waaw, moo tax tabaarakallaahu, ah sa mbokku taalibe sa nawle la. Kon bu la nee ay ca ñu ànd rek, tàllalal sa loxo, bul ci wut benn préjugé, bul ci wut benn njort, defal te Yàlla tax. Loolu nag damay wax ni jafe na nun njabootu xadara bi. Waaw, il faut nu waxante dëgg nag. Kee ngay xeex kële, kee ngay wutal ndigg sërëx kële, kële ngay gasal kee kàmb, ci koo xam ni sa mbokku taalibe la. Yéen a bokk naanuwaay, waxuma sax naanuwaay, waaye yéen a bokk xadara, yéenay toog dend. Ah boo paree julli salaamullah asalaamu aleykum nga koy wax. Moo tax la Seydi El Hadji Malick waxoon, ne woon na mën naa waat ni Sénégal bari na ay jullikat, waaye mënumaa waat ni bari na ay jullit. Mu ne parce que ana njullit soo suggee duggee ci jàkka ji dend ak sa mbokk, boo sëlmalee la ngay bëgg mooy mu dee walla mu faatu. Yéenente yiw amatul. Waaw, moom négociation rek, danga may defal fii ma defal la, dangay nooyal sa boor man sama boor ma nooyal sa boor. Ana dëggu te as-sidqu fa huwa zinatul murid la Seydil Hadji Malick wax. Nee na caq bu rafet bu taaru bay taaral baatu taalibe du kurus de, nee na dëggu la. Ah ñun nag léegi kurus la ñuy taaralee suñu baat. Xale yi léegi da ngay gis ku ne buy ñëw ci xadara bi sax gis ñu takk seen kurus yooyu def ko ci seen baat. Dinaay faral di wax nag, Serigne Abdou Aziz laa dégg muy kuy faral di takk kurus ci sa baat, nee na boo demee ba toll ci sakaratul mawt doo wax sa soxla. Waaw, bari na nag xale yu koy def, xam naa modd lañ ko def rek, nga yor kurus takk ci sa baat, ah ngay yagar yagari rek. Man de gis naa koo xam ni xaw ma ndax lool la de, ndax Yàlla moo xam, waaye tàmm gu ma ko tàmm gis muy jël kurus di ko takk ci baatam, moo tax deegu bette la dee. Ñu muy gaañu waxul soxlaam, loolu man gis naa ko te ndaw la. Waaw, kon nag bàyyi wàññi leen xel loolu. Waaw, moom dañ ni la sa kurus, yow taalibe Tiijaan, sa kurus wax nañ la boo rombee sax ñoo wóoluwul seen pas-pas bul ko génnee. Waaw, soo demee ba géew boo xam ni wóor na la ni ña fa ne wóoru la 100% ni ay njabootu cheikh lañu, nee na cheikh nee na bul ma génneel kurus gi, parce que boo ko fa génnee luñ ma wax yow yaa ma ko waxlu. Kon bàyyente xel baax na mbokk yi, te àdduna bi dafa jeex ba pare. Gis nga fi mu ne, xam nga ñu ngi ci mujj jamono, ndax wax nañ ne alaamaatu saa, maanaam màndarga yi wane ni ñu ngi ci mujj jamono, nee nañ 99 yëpp yegg si na. Waaw, benn ci des. Ah, bis bu ne ngeen gis lu leen yéem, loxo dar gémmiñ comme ni ma koy waxe. Waaw, moo tax bàyyi leen xel seeni diggante. Seydi Hadj Malick dafa dajale mag ñi ñu ñëw, mu ni leen ndaxam ku nekk ci yéen yaakaar na ni bu dul woon moom rek ma toskare. Mu ni fa ma jëm man Maodo xam naa ko.
La ma fa yeggale xam naa ko te def naa ko, liggéey naa ko. Li ma jaaxal mooy yéen ñii. Waaw, sama digganteeg yéen jaaxaluma, waaye seeni diggante. Waaw, taalibe day xeeb mbokku taalibe, taalibe day mépriser mbokku taalibeem. Waaye waxuma sax léegi yamatul ci loolu, taalibe mooy xeex mbokku taalibeem. Waaw, waaw, buy liggéeyu ngir xadaraam nga ngi koy sànni ay trac, yaa ngi koy bloqué. Ah, sa mbokku taalibe yaa ngi koy ñaanal mu échec. Pour lan? Ndax poñetu àdduna, poñetu àdduna. Waaw, damay nettali Serigne Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, dafa nettali ni dafa tëdd guddi, nee na gént gi Serigne Babacar Sy. Nee Serigne Babacar ni ko tuddal ko benn mbokk, benn taalibe, ni ko waxal ma ko, nee ko na bàyyi ouvrier yi muy saaga, parce que ay taalibe cheikh a ngi ci, te taalibe cheikh kenn du ko saaga. Sëriñ bi nee na ma xëy suba ni ah kii de faw ma fekki fa mu ne wax ko yóbbante bi. Nee na ma dem ba Tëngéej, nee na gis otoom, ma signalé ko mu daldi gaare. Nee na ma ñëw ci moom, nu yonteeg moom, ni ko man de dama am sa yóbbante. Mu ni ma yóbbante bi ban la? Ma ne ko dama gis Sëriñ Babacar Sy biig ci guddi, mu ni ma waxal diw ne ko na bàyyi ouvrier yi muy saaga, ndax ay taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif a ngi ci, te taalibe Cheikh kenn du ko saaga. Nee na kilifa googu wax ko ni ko sëriñ bi man de démb la ma Yàlla nattu, ma am ku ma ci joteel, nee na ma saaga ko mu fayu. Ah waaw, koo tudd yaayam mu tudd sa yaay ci lu bon. Waaw, moo tax ku saaga nit rek respecté woo sa ndey. Waaw, toog ci mbedd mbaa nga def sa audio mbaa nga def sa nuñ koy tuddee sax live wala statut, saaga nit tudd yaayam, boo ko defee saagalu nga sa yaay. Nee na ma saaga ko mu saaga ma fayu. Nee na ma wut yat wuti ko, moom itam mu wut yat wut si ma. Nee na nit ñi teqale ñëw. Nee na ma dugg ci sama bureau, maa ngi mer. Nee na waaye bi ma dalee tuuti rek ma tàmbalee xalaat, ma ni waaw kii day xëy suba liggéey si 8 heures, li mu nar a dundale ko njabootam ci man la ko yaakaar. Su ma demee ba wàcce sama bopp di tudd waajuram wu jigéen mu di ma ko delloo, man maa tooñ. Daal ni désormais nag léegi jël naa décision, ku ma mënatul a jëflanteel ma bàyyi la ci sa jàmm, bu ma la mënee dàq ma dàq la, waaye dootuma la saaga. Mu ne ko résolution boobu laa jël biig ci guddi, ma xëy suba nga ñëw wax ma ne Serigne Babacar Sy nee na nii. Serigne Abdou nee na ma ne ko xanaa xamoo Serigne Babacar Sy, kuy taalibeem rek mi ngi lay contrôler. Waaw, amul benn taalibe, xam naa ni moom la Yàlla la mu ne woon turu Yàlla yi ba ma ci Yàlla séddee mooy baasitu. Xam naa ni baasitu googoo tax rek moo tax ku koy jëw booy woo rek nga génn asamaanu Yàlla yi ak suufu Yàlla yi, ndax boo ko ci jëw rek mu dégg ko. Waaw, moo tax fu njabootam nekk mi ngi lay contrôler. Boo fa nekkee loo warul la nekk, sëñ Babacar Sy mi ngi lay topp. Waaw, ba nga jaar ca yoon wa nga war a jaar, soo ca jaarul ah waaw. Parce que dégg naa ci sëriñ Abdou mu ni am na benn njaboot ñoo ñëw seet si ko, dégg ngeen ko sax ñu ngi koy indi ci réseau yi. Nee na dafa ñëw ci Seydil Hadji Malick, nee na Seydil Hadji Malick jox ko tariqa bi, mu fi jógee mu yeeslu ci Serigne Babacar Sy. Waaye dafa bokkoon nag ci lu mu daan jëfandikoo te waxu ko woon, Mooy daf daan tux. Nee na mu ñëw ci sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy wax ko ko ni ko nanga ko bàyyi. Te moom da daan dem ci marin la woon, da daan dugg ci bato yi di dem fu ne. Nee na ma dugg ci bato bi rek, nee na xam nga bato rek boo nekkee marin, nee na wa sedd baa ngi may bëgg a rey. Nee na ma muñ sedd bi, muñ mënuma koo muñ. Nee na ma jékki-jékki ne ah fii daal sëñ Babacar Sy newu fi. Nee na ma dem dugg ci kii bi, génne benn paquetu cigarette, nee na dugg ci sama chambre, nee na tëj chambre bi, nee na daal di jël cigarette bi génne, nee na daal di muq taal, daal di muqi. Nee na mais benn muqi laa muqi. Nee na ma jékki-jékki rek seen sëriñ Babacar Sy. Nee na bi mu dugg see ci biir néeg bi, nee na sama kaaba gi la waaw toj. Nee na ni mes. Ma ne ah lii de moom su ma ko bàyyiwul léegi ma des fi. Ah waaye loolu day am, Yàlla moo mel noonu. Moo tax ku am kilifa gu mel noonu looy def rek war naa leer.
Yaa man يروم قنا دارين دون تغى يا من يروم قنا دارين دون تغى يا من يروم قنا دارين دون تغى gaawal te ki ci mbay ma yaa nga dee di xasar
Boo fay jaar.
xalifata Cheikh wal Muxtaar yaa fi
waaw Ci góor gi moo tax Serigne Babacar photoom boo koy xool dalay xool moom tam. Ndeysaan daam sama benn wëllëre mu ngi dëkk ca Joal, boo tuddee Serigne Babacar Sy day daanoo. Ma ne ko lu tax? Mu ni ma daam benn bis ma ànd ak samay moroom ñu war a dem biir géej, ne bi ñëwee ba ci tefes gi benn waay romb ma di jaay ay t-shirt, ne ma jënd ca boo xam ni photo Serigne Babacar Sy ca nekk, ne ma sol ko ànd ak samay moroom ñu war a dem biir géej, ne 60 personnes lañu woon, 60 nit. Ne biñ demee ba ci biir géej gi, ne ndeysaan suñu gaal gi jékki-jékki daal di toj, ne ñi ma àndaloon ñépp ku fey ba sonn rek la faatu, ne ndeysaan ba mu des man dong ci digg géej gi, ne ma jaaxle lool, sama xel mi lapp ci Serigne Babacar borom bone kaare bi, ne ma def nii t-shirt bi ma soloon, ne photo Serigne Babacar bi ni ma jàkk di ma xool ci biir géej gi, ma ni ko yow Serigne Babacar Sy yaa di woon boo rus woon maam Maodo ku la woo ci photo nga wuyu ko, ginnaaw Yàlla fi ma toll yow dong laa fi yaakaar, ndax may sama taawu yaay bu góor. Nee ma jékki-jékki géej gi benn baat di wax ak man ci biir géej gi, ni ma Duut Njaay gëmmal, Duut Njaay gëmmal, nee wax ma ko ñetti yoon, nee ba ma gëmmee maa ngi santi benn jëmm sama gannaaw, nee mu buux ma, bi ma buuxee ni ma xeppi maa ngi xeppee ci ndeysaan ci tefes gi ci barke Sëñ Babacar Sy. Ana ñu bëgg Sëñ Babacar sama jégal na la si wàll.
Barakallahu. Ah, xam naa loolu ngeen xam ko. Njaboot nag bu ko wóoree ni bëtu kilifaam du teggi ko ci moom, lu muy def rek war na koo seet. Njaboot bu ko wóoree ni bëtu kilifaam du teggi ko ci moom, lu muy def rek war na koo seet. Moo tax looy séq ak sa mbokk taalibe nay lu baax, nay teraanga. Waaw, li ci des nag ni ma ko waxee ci xutba bi laa ne de, lam ca teg mooy lan? Wa'tasimu bi hablillahi wa taaluf. Waaw, ngeen ngoy ci buum gi Yàlla sëmbërtël, ku ci téye rek raw. Te ngeen soppante. Gis nga al ulfatu arab la, mooy jur, mooy miineel. Waaw, gis ngeen nit dafa complexe, ni ko Yàlla bindee la, ku nekk ak sa genre. Gis nga mënoo fexe ba nit nga ni ko yow fiiri ngay jaar nii, déedéet. Ku nekk ak la la Yàlla bindee. Moo tax yonent bi sallam kullun muyassarun lima xuliqa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ne la la Yàlla bindee rek ca ngay jaar. Waaw, ngay naxanteeg moom nag, waaw, ba am li nga bëgg, dara newu ci. Bu dee sa mbokku taalibe, wàccal, wàcc gi du la wàññi dara. Tëddal mu yéeg ci sa kaw. Waaw, tànk yaa ngi gëm ni kii borom pas-pas la, bu yéegee ci sa kaw du la wàññi dara. Waaw, bu taxawee fa mu ne doxal fekki ko fa. Waaw, bu ngeen demee ci faakihatu tulaab bu Cheikh Alxaaji Malik, li war diggante taalibeek moroomu taalibeem, dinaay faral di wax nun ñëpp bis bu ne war nañoo dem di ko nafari. Waaw, ci fonk ko, ci ormaal ko, sàmm kàddu, bàyyi ko xel. Waaw, ba ci bu sa mbokk taalibe dee dox sax dàllam wadd, yow mbokk, yow taalibe ba gaawantul xëccoo kook moom, foraat ko tegal ko ko mu sol. Waaw, yooyu ñu war di ko bàyyi xel. Xadaraat yii bu ngeen gisee Sëriñ Abdul Aziz Al Amin sonnoon ci, parce que dafa xam ni ñun njabootu Cheikh na Ahmada Tidiane yi lenn rek a nu mën a lor mooy nuy boddante ci suñu biir. Waaw, bari na lu ñu relever ci ay défi, boole gi nu boole suñu bopp ci xadara yi moo nu ko may. Kon nag na ngeen boole seen bopp ci xadara yi. Gis nga bu fi kenn jóge dem te xadara yi jeexul, deful jeexit ci sa dund par rapport ak ña nga dëkkal ca kër ga. Waaw, boo amoon koo amal xaar ma Yàlla, tàllal ko sa loxo Du la wàññi dara. Boo amoon ku la def lu la metti, baal ko, jéggal ko, wann sa mer. Wal kaazimiina al ghayz wal aafina anin naas. Waaw. Imaam Zeynul Abidina dafa toog di jàpp, am jaamam bu koy sottil ndox muy raxasu, mu raxas loxoom, galax ndiku, sarax ndiku, sëlmu, masa bopp, raxas loxoom ndeyjoor, loxo càmmoñ, masa nopp, raxas nopp, toll ci raxas tànk bi. Xale bi ko doon sottil jaamam la, jël satala bi rot dal ci tànkam. Ak na mu mettee mu gëdd ko. Waaw, ndax ay buur lañu, ay sang lañu. Sang nag moom boo ko defee lu ko metti rek day yaakaar ne yow moom tey safara rek nga war a jëm. Mu gëdd ko nag, xale bi fàttali ko aaye alquran bi Yàlla wax wal kaazimiina al ghayz, mu jàng aaye bi. Zeynul Abidina ni ko kazamtu ghayzi, Yàlla bëgg na ñuy nëbb seen mer. Mu ne ko nëbb naa sama mer, continuel. Mu ne ko waaw, mais boo nëbbee sa mer te jéggaloo ma du jariñ dara, danga may jéggal. Wala aafina anin naasi la ci Yàlla teg. Yàlla nee na bëgg naa, sopp naa ñi nëbb seen mer, waaye boole ci di jéggale. Mu ne ko kon nag jéggal naa la. Waaja dolli ca ni ko ah wallahu yuhibbul muhsinin, boo jéggalee yu jéllale da nga cay boole nag teraanga. Mu ne ko ahsantu ilayka, jaam nga woon léegi goreel naa la. Waaw, ngir rek dabu li Yàlla dig ñiy baale ak ñiy jéggale. Kon yéen njabootu xadara bi, ànd leen ngeen nekk benn, boole leen seen effort, seen doole ngi ci ngeen nekk benn. Ku xewle dem leen, amul kii daf maa lii, amul kii daf maa lële. Waaw, yow la la war a yëkkati mooy ndamu ak sagu xadara bi. Moo tax bul ni ah diw ñëwul ci sama xadara du ma ñëw ci xadaram, bul ni diw ñëwul ci sama gàmmu du ma dem ci gàmmoom, bul ni diw ñëwul ci sama kër du ma dem këram, bul ni diw deful ma nangam du ma def, dama def ko nangam. La la war a ñor mooy sagu xadara bi. Waaw, solal sa dàll, bu la faalewul it demal fa nga war a dem, fekk ko fa nga ko war a fekk. Beneen bi ci desin mooy liggéeyalu leen ko, bu liggéeyalu leen kooka. Da ngeen a jàpp benn principe, te Serigne Abdou Aziz daan na wax ni man duma défendre personne, principe lay défendre. Kon défendre leen principe bi. Amaa nag mbooloo yi bari, kii fii la bokk, kii fële la bokk, bari na lu ñu tardel, loolu ci la bokk. Waaw, kii fii la bokk, diw nangam, diw lu tax lii, diw lu tax lële. Waaw, yow moomoo tariqa bi. Te gis ngeen tariqa bi ni mu ñëwee, ku mu waarul leneen du la waar. Cheikh mi ko sos dëkkul Faas, am déet? Cheikh fu mu dëkk? Ah, Algérie, Aynu Maadi ca Algérie. Waaw, lu ko yóbbu Faas? Ah, lu ko yóbbu Faas ba Ibnul Arabi Alxaatimi di tudd ni kii nekk waarisul Muhammadi, alxatmul Muhammadi, ki koy dooni, te mi ngi koy wax en 595. Cheikh a ngi gane àdduna 1150. Ibnul Arabi alxaatimi en 595 la wax ni kii donn yonent bi tey nekk waarisul Muhammadi alxaqiqi fii lay génnee ci Faas, turam Ahmad la. 650 at Gannaaw wax jooju la Cheikh gane àdduna. Ah, loolu boo demee ci futuxaat da nga ko ca fekk. Waaw, léeg-léeg nag xam nga léeg-léeg nitu daara yi booy wax lu mel noonu dañuy yaakaar ne ay xuraafaat ngay wax. Léeg-léeg sax nga gis ku lay laaj la waaw lii nga wax foo ko jëlee, foo ko bindee. Gis nga boo demee ci futuxaat, Ibnul Arabi al-Xaatimi ya ngi wax ni wa amma xatmul wilayati al muhammadiya fa hiya li rajulin min al arab min akramiha aslan wa yadan wa huwa fi zamanina al yawm mawjudun uriftu bihi sanata 595 wa ra'aytu al-alaamata allati lahu qad axfaaha al-haqqu fiihi an uyuuni ibaadihi wa kashafaha lii bi madinati Faas. Lii ci futuxaat la nekk. Nee na Yàlla baaxe na ma ma gis Cheikh na Ahmad Tijaani, gis xatmu wilaayam. Li ma Yàlla wanit ci tariqaam mooy tariqaam mubtalun bil inkaar, Yàlla nga ko nattoo diingat. Xam ngeen ni tariqa bu ëpp lu ñu koy diingat ci àdduna du doo dab cheikh tariqaam bi. Waaw, xanaa bis bu ne nit bind 20 ouvrage ci diingat tariqa cheikh. Ba ci lii ñuy def xadratul jumaa yi da ngay gis kuy bind di ci diingat naan du sunna. Waay, xadratul jumaa du sunna. Te day jàng xadis iza marartum bi riyaadil jannati farta'u, waaye mbañeel gi mu ëmbal tariqa bi tax na du ko wax wala du ko firee niñ ko waxee, moom nam ko déggee wala nam ko neexee la koy firee. Waaw, jàng na ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, waaye du ko wax. Jàng na xadiisul qudsi bi Yàlla wax ni humul qawmu laa yashqa jalisuhum, waaye du ko wax. Yooya nag mooy li tardeel daanaka suñu tariqa bi, ndax nun taalibe tijaan dañ cee bàyyi xel lu bari te waruñu ci woon a bàyyi xel. Kon su ko defee ngeen ànd nekk benn. Ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Sëñ Abdou Aziz daan na wax ni ku kenn bëggul da ngay bëgg sa bopp. Kon ànd leen ngeen nekk benn. Xadaraat yii Sëñ Abdou Aziz la mu ko sosee woon, ngeen ànd continuer ko. Tabaarakallaahu, ku xewle ngeen dem. Incha allahu, maa ngi koy wax barki démb, ñu nga jub xadara populaire boobu Sëriñ Abdou Aziz joxe woon ndigal ca Géejawaay di tombeek le 21, du dëgg? Ngeen waajal ko, bu jotee ngeen dem. Gannaaw loolu, lu jiitu loolu, xadara Thiès bu mag bi nga xam ni waa ab naaw xadara Tijaniya ñi ngi koy organiser ci place de France, ku Yàlla mën loo nga dem teewe ko. Serigne Moustapha Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo cay teew, ànd ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp ci ndigalu kilifaam Serigne Babacar, ndigalu ay kilifaam Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadou Mansour mi nga xam ni tey mën naa wax ni mooy suñu patron. Waaw, ca xadara ba, ànd ak ay magam Serigne Mansour bu Serigne Cheikh, Serigne Mansour Sy Jamil, rawatina tabaarakallaahu sunuy baay Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, Seydil Hadji Malick Sy Maodo, yéeg ba ci xalifa bi. Waaw, ndax tabaarakallaahu ñoom amuñu lu ëpp loolu. Su ko defee ngeen bàyyiwaat xel loolu, ngeen ànd yéen waa Thiès, yéen waa Madina Fall, ngeen joxante loxo, bokk ndey bokk baay. Xadaraat yi damay wax ni nun tijaan yi rek moomunu ko. Waaw, dañ ko bokk ak ñu baree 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 bari. Waaw, ba ci tabaarakallaahu ku diine ñorul sax Soo ñëwee ci nga bokk. Waaw, rawatina nag ku diine ñor. Su ko defee kon nag nanu ànd rek, dawaayir yi dox na mu war a doxe, mouvement yi dox na mu war a doxe, nu ànd accordé suñuy violon jëm ci yoonu dundalaat tariqa bi, parce que tariqa la boo xam ni ba ilaa yawmil qiyaamati du sàppi. Waaw, la koy safal ci njabootu xadara bi lay juddoo. Moo tax tabaarakallaahu sooy boo rek ngeen taxaw. Su ko defee ñu ngi encouragé waa mouvement des jeunes Tidiane, tàmbale ko ci xaaj Souleymane mi nga xam ni mook mbokkam yu baax yi ñoom tabaarakallaahu Sëriñ Babacar Dieye, xaaji Ilimaan mooy tooñ léeg-léeg ni Ilimaan joo xam ni xanaa léegi war naa mën a jiite nag, Ilimaan ju dul jiite mukk, waaye tabaarakallaahu ak seen mbokk yu baax yi, Oustaz Omar ak seeni mag yi bopp. Ndax fii ci Thiès nag damay wax ni dañ fi am mag ñu baax, waaw, ñoo xam ni Yàlla boole woon na leen ak Sëriñ Abdul Aziz, waaw, xaaji Mor Ñang mii, suñu papa xaaji Omar Ndiaye, waaye rawatina nag, rawatina ki nga xam ne tey mën naa wax ni moo fi Seydil Xaaji Malick fii ci Thiès, di suñu bàyyi alxaaji Xalifa Kebe. Yal na Yàlla guddal fanam te dolli ko wér. Li ma wóor mooy bu ko yaram wi mayoon mooy ñëw teew, ndax noonu la ko daan defee ak Sëriñ Abdul Aziz. Waaye tabaarakallaahu yebal Sëriñ Babacar nga xam ni mën naa wax ni mooy léppam. Waaw, mbir nag boo ca mënula teew, yebal sa njaboot, yebal sa deret, mel na ni teew nga. Su ko defee ñu sant leen bu baax, sant mbooleem dawaayir yi, waaye ngeen may nu sant jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi moom dañ leen di defal mention spéciale, ndax ku ne xam na tabaarakallaahu taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci biir xadaraat yi. Dana wax ni bari na ku góor guy dem xadara, jigéen ñee tax de. Waaw, ndax soo demul da ngay soof. Xam nga da ngay toog jigéen ñi romb la, yor seen kurus, gàddu seen sajaada, muuru muuraay bu jekk, bu ñëwee toog bu jekk, yow da nga naan c'est comme day xaaral ma ñëw rek dem wuti kurus ak sol sama mbub mu weex. Waaw, moo tax bari na kuy ñëw ci xadaraat yi jigéen a la motiver. Waaw, te loolu nag tabaarakallaahu yàgg na. Su ko defee ñu sant leen bu baax, gërëm ñëpp. Kàddu yi moom mu gudd mu gàtt, kàddu yi cant rek la. Monsieur le maire, jërëjëf.
Jërëjëf si.
Kontaan nañu ci teewaay bi. Ñu sant itam bu baax suñu mbokk yi nga xam ni ñoo yor wàllu sécurité bi, waa Croix Rouge, waaye police, suñu brigade, chef de brigade, ak suñu xaaji Baye Mor Ndiaye, tabarakallahu, ñu sant ko bu baax, El Xaaji Xaar Seen, ñoom ñëpp ñu sant leen. Sant itam seen jigéen, seen yaayu daara, soxna Umu Safiyatu Si Al Amin, wax naa ko léegi, waaye sant ko ci réussite bi. Noonu itam la ñuy sante xaaji Mouhamad Ndiaye, ndax tabaarakallaahu teraanga bi mu def waa mouvement Jeune Tidiane bu ci Medina Fall, defalu leen ko rek yéen, ñun ñëpp la ko defal. Yal na Yàlla saxal teraanga ci loxoom. Tabaarakallaahu, ak xaaji Mbay Jaañ moom tamit di sunu wëllëre, taxawu mouvement bi saa bu ñuy ñëw Tiwaawan ñoo moomay ànd. Waaye tabaarakallaahu xaaji Salif Njaay, imaam àlla, ndax tabaarakallaahu taxawaay bi, ñoom imaam Nuuru ak imaam Babacar Ndiaye Fall, Imam Nuuru, tabaarakallaahu, borom taxawaay la. Liggéey bi mu liggéey fii am na solo. Ñu ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ku bari yitte la, nañ ko ñaanal. Ñu sant ko bu baax, waaye ñu sant na gërëm waa Usratul Amin. Ah, xam naa ñoo nit moom du sant boppam, waaye ñu sant mbokk yi, ñoom xaaji Cheikh Ahmed Tidiane yi Mbay, maam Ousmane, ah, sunu doomu baay bi Moustapha, maam góor Xalifa, waaw, Xalifa Ndiaye, Oustaz Ahmadou ak sama collaborateur El Hadji Mbeng Diop. Ma ngi sànq seen naa ko sax, ma naan waaw, xaan sa waay daa dem, waaye moom tamit tabaarakallaahu Ndox TV, ñu sant ko bu baax. Ah, ñoom Xaaji Moussa Ndaw ak tabaarakallaahu sunu baay Ale Dia borom organisation, waaye suñu baay Alxaaji Lamine Guèye bu Rufisque, nga xam ni tabaarakallaahu, ah, moom bu yónnee woon rek mu doy, waaye mooy ñëwal boppam. Xaaji Malick Diop ci wàllu organisation bi, ñëpp ñoom ñëpp wax naa ni, ah, rawatina nag fii ci Madina Fall, c'est suñuy mbokki bopp rek ñoo fi ne. Su ko defee ñu sant leen bu baax, gërëm it média bi ni ma ko waxee, Ndox TV, Sen 24 TV, Daara Ji TV ak tabaarakallaahu ñiy jàpp ci bés bi yépp. Képp ku ci dugal sa doole ak sa ñaq, Yàlla la Yàlla fay. Al Amin Sono, tabaarakallaahu, moom tamit ñu sant ko bu baax. Muna TV, tabaarakallaahu, ah, yooyu yëpp Yàlla na ko Yàlla yokk. Ñu ñaanal itam ñi bëggoon teew te yaram ak tawat tere leen teew. Ñu ñaanal suñu way dawlu yi, ñi jiitu ji, Yàlla na Yàlla teeroo leen yërmandeem. Ah, ñaanal suñu mag ñu baax ñi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te Yàlla guddal seen fan. Ñaanal it tabaarakallaahu suñu autorité yi nga xam ni ñoom la Yàlla teg ci kanamu réew mi, ñoom tamit Yàlla defal leen seen yéene ak seen bëgg-bëgg. Su ko defee rek, ah, ñu ngi gàttal kàddu yi foofu, guddal nañu te waruñu guddal. Xam naa ñu ngi fàttali journée Serigne Babacar Sy bu Alxaaji Salif Ndiaye, ñu di ko def le 12 avril, muy lancement bi, waaye boole waale ci lancement Usratul Amin, gàmmu Daayiratul Abraar di tombeek le 8 février. Ah, boobu nag mooy gàmmu Serigne Abdoul Aziz. Ku Yàlla mën loo rek nga ñëw fekke ko, koy amee ca Tiwaawan. Suñu bés la, waaye bésu xadara bi yépp la. Su ko defee rek ñu ñaan Yàlla, Yàlla nu ci Yàlla yóbboog jàmm. Nu ñaan it képp ku fi teew, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi indi tiis, Yàlla na ko Yàlla waññi. Ñaan Yàlla it nii nu fi teewee ren, Yàlla defal nu wér ak talak suturaak jàmm ba nu dajewaat fi déwén ak jàmm, te kenn bañ a manqué. Tabaarakallaahu, ñu ñaan ci réew mi Yàlla dolli fi jàmm, dolli fi xéewal. Nu ñaanal itam ndaw ñi, waaye sàkku it ci ñoom ñu gën a dal. Waaw, ndaw dal moo ko jig. Waaw, Sëriñ Alioune Guèye dafa daan wax ni li ñu wax ni qad yudrikul mutaanni baadu xaajatihi, mu ne baadiya bi kulliya la. Waaw, qad yudrikul mutaanni baadu xaajatihi, dañu ni ki dal teey nee na dana jot lenn ci aajoom, dana faj lenn ci aajoom. Mu ni waaye du baadiya, kulliya la, yaani kulla xaajatihi.
Waaw, soo dalee rek Yàlla wan la yoon. Waaw, te bari na lu nit mën a saafara ci dal lu mu dul saafara ci fët-fët. Kon nag yéen ndaw ñi, ñu ngi ñaan ngeen dal, te ñu ngi ci jamono boo xam ni ku dalul soo moytuwul di nga tàbbi ci kàmb. Maa ngi dis bërki démb, gis ngeen Yàlla te sëñ Babacar Sy ni bul ni dafa lewet, danga naan dafa dénnéerlu. Yàlla ku dénnéerlu la. Da ngeen gis bërki démb ñu ngi tudd benn lakk-lakk gu am ca Californie. Tey lakk-lakk boobu tiital na ñëpp. Xoolal Yàlla. Waaw, moo tax le walillaahi junuudu samaawaati wal ardi la Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ni wattu leen, bu tuddee baatu junuud rek bul ko xeeb. Waaw, tey la leen jaaxal mooy luy fay lakk ga. Waaw, te fa mu amee moo ci gën a yéeme, parce que foofa dañoo dem a dem a dem ba faaleetuñu dara, fàtte nañu Yàlla. Jigéen ak jigéen di sëy, góor ak góor di sëy, jigéen xëy ni man bëggatumaa nekk jigéen, góor laa bëgg a nekk. Góor di xëy ni man bëggatumaa nekk góor, jigéen laa bëgg a nekk. Ñu yëpp ñu bàyyi ko ca. Ah waaw, réew mu mel noonu da ngay dem ba mu yàgg rek nga yaakaar ne Yàlla du réagir, faaw mu réagir. Waaw, tax Yàlla di réagir, di leen wan boppam, wan leen ni maa fi ne. Beneen bi ci des, maa ngi koy wax Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum laa déggoon mu ni dafa toog ak ay boroom xam-xam, nee na am ko ko ci laaj ni ko ndax mën nga maa wax ci Alquran aaya boo xam ni danaa ca ngoy muy sama yóbbal sama giiru dund. Serigne Cheikh nee na ma ne ko xanaa nga jël watilkal ayyaamu nu daawiluhaa bayna naas. Mu ne ko gis nga Yàlla, mu ne ko loolu lu muy tekki, mu ne ko gis nga Yàlla lu ne dana ko jox ayam. Ko Yàlla, mu ne ko mu ne ko lu ne dana ko jox ayam. Dafa xëy, Yàlla dafa xëy, ngeen baal ma, xëy fal nitu diine yi, jox leen pouvoir, nitu àdduna ak politicien ak économiste ñépp daw topp ci ginnaaw nitu diine yi. Ñu xëy fooye pouvoir bi leen Yàlla jox, Yàlla nangu ko, rocc ko ci ñoom, jox ko nitu àdduna yi, te mooy nitu nguur yi, politicien ak économiste ak sëriñu daara ak sëriñu leneen yépp ànd topp ci seen ginnaaw. Nee na ñu xëy fooye ko, Yàlla rocciwaat pouvoir boobu, nee na jox ko économiste yi. Nee na ñoo wëlbatikuwaat ñëpp topp ci ginnaaw économiste yi. Mu ne waaye ñoom itam ñu fooye pouvoir ba, Yàlla rocci pouvoir boobu jox ko terroriste yi. Jamono tolloon na foo xam ne ku ne ci terroriste yi ngay muslu. Yaakaar nga ni néeg bi nga dugg sax balaa nga faa génn ñu sànni fa bomb, ñu ëlëm àdduna. Ma ne leen foofu la Serigne Cheikh yemoon, parce que jamonoom foofu la yem. Waaye bu ñu dellusee ci jamono bii, pouvoir ba Yàlla génne na ko ci loxo terroriste yi. Xam nga ñan la ko jox? Influenceurs yi. Waaw, moom ñoom la jox doole tey. Ku nekk ci ñun boo xëyee sa téléphone yaa ngi topp benn influenceur. Xaw ma ñuy wax influence léegi nag, nee nañ baat bi dafa xaw a péjoratif, moo tax léegi soppi nañ ko. Xam nga léegi lu ñuy wax ay créateur de contenu. Waaw, mooy ñoo xam ni léegi léegi ci suba mën nañoo fexe ba xëy wax la ni la suba la àdduna di tukki te danga koy gëm. Ah, moo tax pouvoir bi leen Yàlla jox dafa ëpp. Parce que tey bu ñu demee ba président États-Unis tànn un influenceur, te mooy Elon Musk moomu ñuy tudd. Elon Musk ab influenceur la woon rek, di poster ay postam ci Twitter, di poster ay postam ci yeneen réseaux sociaux yi. Tey Lépp luy doxal nguuru États-Unis ci loxoom la ko Donald Trump teg. Budget bi mu bëgg a doxalee nguuru États-Unis, nee na mi ngi ko tënk ci 1000 milliards de dollars. 1000 milliards de dollars, waxuma 1000 milliards CFA de, ah, 1000 milliards de dollars, te day gën a yokku at mu ne tànk mi ngi fi. Waaw, ngeen yaakaar ni fi mu nekk nii nag, ah, jotul ñun tam sunu ay jot, nun xeet wi gën a néew doole ci àdduna bi. Yaakaaru leen Afrique jot na mu jot mu jël ayam? Ah, est-ce que jotul ñun Afrique ñu jël suñu ay? Comme mu tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, ñii ñëpp Yàlla jox na leen ñu fowe ko. Amaana bu nu ko joxee duñ ko fowe, waaye liggéey la laaj nag. Kon nag su ko defee yéen ndaw ñi ngeen dal, ngeen ànd ak tabaarakallaahu teggin yi njaboot war a am, parce que dafa am loo xam ne kilifa moo ko moom. Kilifa moo sañ am bëgg-bëgg, waaye njaboot na ko sagu kilifaam jaral lu ne. Waaw, waaw, te mooy li Serigne Cheikh waxoon ni kilifa kàddu, njaboot taxawaay. Kilifa kàddoom la am, waaye yow njaboot yaay fexe ba sagale ko nag sa taxawaay. Bu sa taxawaay desee sa kilifa, boo nee sagal nga ko, gàcceel nga ko. Kon su ko defee yéen ndaw ñi ngeen bàyyi xel loolu, ngeen góorgóorlu, waaw, gëm seen bopp te taxawu seen tariqa. Su ko defee boobu kàddu message la ma sëriñ bi ni woon, lu taxa jataay ba gàtt gàtt naa ko jotal xale yi. Ah, li ci des nag mooy nu waajal rek. Beneen bi ci des it mooy am na gan gu muy waajalaat. Xaw ma ndax xam ngeen ko mu déet, am na gan gu mag gu fi waaj a ñëw. Waaw, du dëgg, am na gan gu rëy. Sëñ bi nee na ngeen waajal gan googu. Waaw, xam naa njaayeen yi jóobeen yi moom duñ ko sopp ak ndaw ko ndaay, waaye nee na ngeen ko waajal de, mi ngi ci yoon wi de. Waaw, te bu ñëwee nag war naa fekk lépp nooy. Kon nag su ko defee ñu ngi sant ñëpp, sant waa sécurité bi, di sant sonorisation bi, ñu yor wàllu lumière bi ak ñëpp rek. Képp ku ñu tuddul daal suñu xol tudd na la. Su ko defee ñu ngi yemale kàddu yi foofu, di jéggaluwaat lépp luñ fi wax lu dul noonu. Ah, ñu ngi koy jéggalu, waaye lépp lu ñu ci jublu mooy mu jur njariñ. Kon nag su ko defee ñu ngi leen di baal waaq, di leen baal, ah, di jéggaluwaat nag baat bi, ah, di ñaan rek incha allahu. Xam naa li ci des ma bàyyi ko Cheikh Ahmed Tijani ak mbokkam yu baax yi, ndokkeel leen ci seen bis bu tedd bi ngeen amal ci le 22 ca Tiwaawan di usratul amin, sagu na lool. Waaw, xam naa nag tabaarakallaahu borom bés bee ni mel. Waaw, waaw, borom bés bee ni mel, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaw, li ma wóor mooy ëllëg rek la ñuy xam tolluwaayam, li mu liggéey ci Sénégal gii, liñ ci xam wecciwul sax un dixième li mu ci def. Waaw, waaye lu ñuy gën di dem rek ñu koy gën di xam nag. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fayal ci xadaraat yii. Waaw, li mu ci bëggoon bu ko Yàlla nangol, bu ko Yàlla nangulee rek ñun ñëpp ñu sowe. Kon nag su ko defee ñu ngi jéggalu bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku ñu tuddul suñu xol tudd na la. Tabarakallahu, haza wa billahi tawfiq, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.